Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu candidat yi nga xam ne dañoo bëgg a doon président 2024, te am ñoo xamante ni ñu ngi tàmbali di def seen déclaration di wax ne dañoo bëgg a dem élection yi nga xam ne moo di élection 2024. Loolu nag jàpp naa ne ñu bare bari ñu ngi yëkkati seen, ñenn ñi seen kii leer na, ñenn ñi seen position leeragul. Am na ci nag ñoo xamante ni wax nañ ne dinañ doon candidat, waaye man ci sama conseil bopp wala sama xelu bopp, jàpp naa ne am na ci ñoo xam mënoon nañu néggandiku ba ci kanam. Ku ci mel ne Ousmane Sonko, kooku moom obligatoire la, Sénégalais yi ñoo ko damaane. Ku ci mel ne Khalifa Sall, ay mbiram leeragut. Ku ci mel ni Bougane, nee na dina dem candidat. Ku ci mel ni Déthié Fall, nee na moom itamit dina dem candidat. Ku ci mel ni Mimi Touré, moom itamit wax na ko. Ak Moussa Camara la xawma Camara, kooku tamit d'accord naa ci bosom moom mu causé. Ku mel ne Karim Wade, kooku libaragut, moom itamit bu fekkee ne libar na war naa dem. Ku ci mel ni Macky Sall, kooku moom warata bokk la ñëpp wax. Ku ci mel ni Idrissa Seck, moom itamit nee na day dem, moom itamit d'accord ma woon mu dem. Ku ci mel ni Malick Gakou, moom itamit xañ na mënta bañ a yëngatu, waaye demam taxul mu am solo. Ku ci mel ni Pape Djibril Fall, moom gisagun ko. Ki nga xam ne mooy dernier chance, dernier chance moom yaakaar naa waroon naa bokk ci élection yi. Am na lu tax nag ma ne ñenn ñi warunoo mën a bokk. Li tax ma wax ko mooy ku mel ni Déthié Fall. Déthié Fall dese na tuuti, gone la, macha Allah, tàmbali nañ koo xam, wiisoom sori na. Ku nekk xam na ne tamit am na carrière, moom carrière, am na carrière politique bu koy xaar ci kanam boo xamante ni Sénégalais yi reconnaître nañ ko, te xam nañ ci jomam ak fullaam ak ambition ak bëgg réewam, yooyu yëpp xam nañ ko ci. Su ma doon mooma, damay wax ne ren bii moom du ma dem, damay bokk ci li may organiser jëmmi élection yële ci, ndax du ci perte, pertu ci. Mais boo xoolee lu mel ne parrain yi nga xam ne dañ koy def ak lu ci mel ni nga bëgg a dem, keneen dem, te fi nu toll ci Sénégal, li Sénégalais yi di laaj mooy kan moo fi gën a mën a jële Macky Sall. Kooku la Sénégalais yi di laaj, mooy laajunu sax candidat bi gën ak kan moo war a dem ak yooyu yëpp. Ku kii yooyu kii nu ko biñ ko defee analyse bi, seet na ne Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko nag, man sant naa Yàlla baax bi nga xamee ne doon député, ndax tey Ousmane Sonko bu fekkoon ne élection yi doonoon na ci député, taxaw fële nga xam ne moo di ensemble, wax ba noppi, Coura Macky ñëw, mii kii ñëw, nu mu tuddati, Farba Ngom ñëw, ñooñu ñëpp ñëw di ko rencontré, di waxanteeg moom ak yooyu, jàpp naa ne ñooñu ëpp na leen dimension. Ba ci ay ñoom Omar Youm ak ñooñu ñëpp, Ousmane Sonko ëpp na leen dimension. Ousmane Sonko léegi kan lay waxal? Mooy président Macky Sall mi nga xam ne bu tëddee ci palais bi mën naa bañ a nelaw ba yandoor ndax Ousmane Sonko. Kon kii ñàkk gim ñàkk bokk ci élection député yi, loolu sens la boo xamante ni te ñàkk boppam wane na ne bokk ñàkk gee bokk loru ko, ndax li tax loru ko mooy li mu bëggoon a samp, samp na ko, li mu bëggoon mu am, mu am, mooy gañe nan te moom moo tax ñu gañe. Kon te it am na responsable, am na respect, am na dignité boo xam ne kenn mënu koo def. Xam nga ne bu fekkoon ne bu waxee ba noppi ñu ne Coura Macky moo ci topp, wala ñu ne kii ci topp, nu mu tuddati, Farba Ngom ci topp, wala Omar Youm ci topp, yooyu yëpp mën na koo wàcce personnalité. Mais Yàlla bu lay kii dalay am yu bari yum lay xangal. Bu fekkee ku mel ni Idrissa Seck la, Idi moom mënul gaañe moom. Su ma doon mooma tax xam dëgg dëgg di addu yee demee, xam naa sansu nguur ak bëgg nguur ak bëgg toog pale moom, loolu wax dëgg Yàlla tax na kenn mënu koo conseil benn conseil mu dégg ci wàllu woowu.
Mais moom dem moom demam moom day wane fi ko Sénégalais yi toll ak ni ko Sénégalais yi jiitoo. Loolu moom da koy wane. Dem élection day wane ni ko Sénégalais yi wacce ginnaaw ak nin ko jiitoo. Loolu moom ak xalaatam ni mu dese ginnaaw ak ni xalaat bi xalaati xale yi di fitti di naaw di dem kaw. Loolu nag bala koo xam dëgg-dëgg mu dem. Ku mel ni Malick Gakou dafay wàññi tuuti carrière politique am, ndax jamono yi Aliou Sall di dem, muy dem maire, mu bokkoon ci coalition bi di dem, jamono yooyu Aliou Sall li mu yor ci pouvoir ci wàllu mbëri yeeg ci wàllu social, animateur yeeg rajo yeeg nit ñëpp bëgg ko, mu dem joxe maire bi. Booba la war a xam ne Aliou Sall nu mu tuddati Malick Gakou lu bari wàññiku na ci moom. Dëgg la nag, mag la, comme politicien la, mënta ñàkk bañ a yëngal, waaye yëngal bépp bur wi lay doon rek. Waaw, bur wi lay doon. Ku ci mel ni tey Idriss Seck mi xam na ne moos ma dikk ña nga ko ëpp fuuf, moo ko ëppoon social, moo ko gën a mën a social, moo ko gën a jaxasoog nit ñi. Gis nga bi mu demee, bi mu fexee ba mu dem, mi ngi noonu. Bougane moom dëgg la war na dem, ndax parce que mi ngi politique, yàgg na ci, tey mi ngi def social, mën na dem, day dem rek comme bokk ci coow li, yokkaat pouvoiram. Waaye da Yàlla daal naa yem foofu rek. Benn bi ci des, ku ci mel ne APR moom, bu président Macky Sall demul, toogul ba keneen jël siège bi, daanaka APR moom 2024 ci la ñuy jeexal lépp, ci la APR parti bi di jeex. Parti bi moom bu Macky Sall di jóg muy tas. Loolu moom ñoom ñëpp a ko xamandoo, moo tax ñoom ñëpp fi ñu toll. Même déclaration président Macky Sall ne man maay dem, xëy na loolu dina indi tuuti rëng-rëng. Rawatina nag bii gën a indi rëng-rëng mooy duma dem, la ma waxoon lay sàmm. Gor kàddoom la moom, kilifa kàddoom la am, te waxoon naa Sénégalais yi ñoo ma faloon, falaat ma, la ma leen waxoon loolu laay def, lan ma waxoon te woon ak man def nañ ko, li ma leen waxoon laay def. Man du ma dem élection, kii laay yóbbu mu dem. Bu boobaay tamit foofu la parti bi di tàmbale di am rëng-rëng. Benn bi ci desaat, gis naa muy def loo xamante ni fan yi xam ngeen ne wane nañ ko ñaari yoon. Am na kilifa gu baax goo xamante ni ku ñuy wax sëñ Moustapha Sylla, yaakaar naa ca côté Sédhiou, ñu ne dañ ko doon yóbbul ay oto ak xaalis, ban demee mu récité waat ko ne leen dem leen ngeen yóbbu ko. Wax dëgg Yàlla, jëf na jëfi kilifa, li ñuy wax kilifa, kilifa jëf na jëfi kilifa, waaye jëf na jëfi kilifay diine. Loo xamante ni alalu mbooloo la, ñu ñëw ne ko coppet di la ko jox ngir sa intérêt bopp yow dong sël, nga delloowaat ko. Xam nga ne tey bu nekkoon dañ lay gasal ab forage, wala dañoo bëgg tëli ñëw fii, wala dañoo bëgg a def fii juma, wala dañ fee bëgg a def école français, wala dañ fee bëgg a def loolu, du ko réciter. Mais léeg-léeg mu résister, xam na ne loolu ko jëmloo ci poosam en tant que kilifa ak diine, ñu taqal ko ci loo xamante ni benn taalibeem rek wala benn nit rek mën na koo jox lu toll noona, te du ca sonn, du ca def dara. Ka koy jox sax da ciy boole di jooyaale, di ko koy jox ba noppi di ci am di am kii. Kooku nag bu la ko keneen di jox ngir dara, te dara lum la koy yollu ngale, wala lum la koy fiire, wala lum la koy këpp ngale, nga teggi kii boobu. Wax dëgg Yàlla, loolu exemple la, joxewaat na leçon ne ndekete nit ñi kat loolu waa gaa yi doon wax na gor yëpp dem naan fals yi rek a fi des, xanaa tuuti boog wala boog tuuti ci ay kel ay fa ay original ñoo fi des, waaye fals yi rek ñoo. Loolu moom dafa mel ni feeñal na ki fi dëggal na ko. Président defoon na ko fii, te yu mel noonu daf koy bàyyi xel bu baax. Bii mu ñëwee di jaale si fii, te sëñ maam mooram sëñ maam mooram sëñ Masamba mi jël xaalis ba joxe ko, te mu dem ne lii mi ngi koy soog a gis, jox ko ña nga xam ne ñoom la seen waajur gaañu, mu jël xaalis bi jox leen ko. Loola te président dem di ko wax, di ko baamtuwaat, di wane ne lii de moom mi ngi koy soog a gis. Loolu kilifa gu nekk foofu lan lay xaar, te loolu mooy tax nga siggi, mooy tax nga siggil sa njaboot. Xam nga siggi ba noppi te siggiloo sa njaboot, loolu tamit benn jël bu rëy la. Moo tax kilifa gii, wax dëgg Yàlla, gisaat nañ ko fan yi fii ci oto yi rek, xaw ma ci si la vidéo bu nu wane président di dindi xaalis ci oto bi di jox ay nit, di dindi xaalis di jox ay nit. Te loolu jàpp naa ne loo xamante ni alalu mbooloo la, dañ ko war a delloo mbooloo mi. Loolu nag man li ma ci frappé lu xale yi ak li leen ko fàttali rek, ku mel ni Youssou Ndour waxoon na ko fi, nee na woon luñ leen jox lekk leen, xaalis yi lekk leen bu woote jotee. Te Youssou Ndour ku am baat ci réew mi la, ku ñëpp xam ci réew mi la. Te it loola waxoon na ko jamonoy Ablaye Wade, nee na woon ku fi jox xaalis lekkal, bu woote jotee nga seet ki la neex. Te Youssou Ndour yi tamit yaakaar naa woyoon na fi ne déglu leen ma conseil leen, ma conseil leen. Dama xamut wooy lii mu wax ni ci conseil bi lañ koy tëral wala luñ koy tëral, waaye loolu yi tamit booba xale yi ñu xam ne xaalis bi moom xaalis Sénégal la, waaye kilifa ak diine dafa am lu mu sañut ak lu mu kii loo xam ne sañu ko, surtout nga dund ba àgg ci soo xamante ni sa 70 at teg na. Jàpp naa ne wax dëgg Yàlla Am na loo xamante ni war nga koo kiyal sa bopp, war nga koo yëkkatil. Même boo ko jombaliwul woon sa bopp ci wàllu diine tamit, war nga koo jombale sa bopp ci at. War ngaa rus bijjaaw bi nga xam ne tamit suus takk takk na ci sa karaw, maanaam Yàlla saxal na la ko te mënatoo tàggoog moom ba kere ngay dugg bàmmeel. Kon kilifa googu li mu def ab leçon la ci mbooleem kilifa yi, waaye leçon la ci xale yi ñëwaat xam ne nag sëñ bi sa wërsëg kenn mënu koo kii. Beneen bi ci desaat nga xam ne li ma doon wax, waaw, beneen bi ci desaat yaakaar naa lool rek la. Bu ko defee nag élection yi ñu ngi ñaan ñu fexe ba ñi nga xam ne ñooy ay candidat te bëgg a dem, ku ci mel ni Mimi Touré tamit dikkuma ci, ku ci mel ni Mimi Touré man yàgg naa ko wax, Mimi Touré na seet fenn fu mu lëngool pour mu dem, mais jéem a dem élection moom loolu wo man bañu ma sax mu dem ko, du ma ne xam-xamam du ma, mais Sénégal moo àggagut foofu. Ba ci réew yi nga xam ne démocratie da ciy sax, te bu ñu waxee démocratie fu mel ne Amérique mi nga xam ne mooy njobaxtal la, boo demoon seenam réew di nga xam ne démocratie, te yaakaar naa ne élection yi la passé wala France jigéen ju ci nekkoon deuxième position teewut dañ ko faa mujj bàyyi, dañ ko faa bàyyi. Mooy Sénégal moo àggagul foofu. Boo demoon ci réew yi sax di def recherche ne damay xool ñan ñoo fi mas a doon ay njiiti réew yu jigéen, liste bu néew ngay am. Comme moom jàmbaar la te réew mi la bëgg, na seet fu mu kii. Man nag fenn fu ma jàpp ne war na faa gën a mën a dem lu dul ànd ak Ousmane Sonko, loolu moom gisuma lu ko gën a rafet, lu ko gën a baax ci Sénégal. Xañ na ñu bari mën na noo bañ a d'accord ak man kii, waaye nag dama jàpp ne combat bi mii mën na cee jàpp, combat bi Ousmane Sonko di def mi mën na. Te it nit ñi nag am na foo xamante ni dañuy fàtte yépp ngir teg intérêt Sénégal. Ku nekk teg intérêt Sénégal, ndax moom perte na ay yu bari, te lu ko waral carte intérêt Sénégal moo ko tax. Bu fekkoon ne daa bëgg rek nguuru ak noos, mën na am mu des fële ca biir, des ca biir, reste ca APR. Mais gis ngeen ko, intérêt Sénégal. Intérêt Sénégal mooy lan? Mooy bi ci njëkk ci Sénégalais yi fi ñu toll, li Sénégalais yi war di wax, njëkk di wax ak seen intérêt mooy président Macky Sall mënta bokk troisième mandat, mënta def troisième mandat, élection 2024 wërta bokk. Loolu mooy Sénégalais bu nekk sa intérêt fi ñu koy njëkk a kaat mooy Macky Sall mënul bokk élection 2024. Loolu nag du ñàkke warma, du ñàkke teggin, du ñàkke dara, waaye li muy doon mooy président Macky Sall moo waxoon ne man mandat bii moo ma fi dese. Loolu rek la ko nit ñi fàttali. Waaye ku ñu ko jox cër lan, ñu ko jox warma lan, ñu ko jox kii la, ndax nit ñi ñoo ko fal, falaat ko, fal rakkam, fal ñu bari, ñu ne falal leen ma ko, ñu falal ko. Kon bu nu agsee fii, réew mi moom day dem, dina fi bàyyi ñëpp di dem, dañ ko fee fekkoon, dina nu fi bàyyi. Kon nag ki koy yor ëllëg ak ki koy kii, kooku moom du xalaatu kenn, xalaatu waa Sénégal la. Ñiy joxe réew mi tamit mooy peuple bi ñoo koy joxe, mais du caagee nag président bi fi toogoon mooy joxe loola, moo koy kii. Kooku moom lim man, président boobu fi toog lim man mooy mu dagg mandat may ko keneen. La Senghor defoon daal, loolu président bu nekk sañ na, waaye damay dem su ma fi jóge kii moo may donnu. Loolu moom waxtu Yàlla moom àggagun ci nag. Sénégal yi moom àggagun ci nelaw yooyu nag moom, nelaw yoo xamante ni dañuy jëkk-jëkk rek yeewu bët set ñu ne leen kii tey mooy seen président. Loolu moom àggagun ci, àggagun ci. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.